Boppam moo def luñ fi mën a def. 200 yooyu ñoo def poste de santé yi, ñoo def daara yi, ñoo def adduction d'eau bi, ñoo def lépp loo xam ne ñu ngi koy def.
فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy seetaan ci Bichri TV. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu sant Cheikhul Xadim Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul, di ñaan Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, waaye di ko ñaanal Alaaji Tàkku Mbàkkeem Sëriñ Fàllu di ambassadeur Touba ci kanam. Noonu lañ ko ñaanale Sëriñ Abibulaay Mbàkke moom Sëriñ Fàllu mi jëwriñ Touba ci kanam, di ko ñaanal Sëriñ Ablaat Mbàkkeem Sëriñ Abibu, soxna Bintu Mbàkke mi jiite soxna Touba ci kanam. Waaye noonu lañ koy ñaanale président Sëriñ Abdou Fatah Gueye ak mbooleem waa Touba ca kanam ñëpp, waaye di ko ñaanal talib yi Sëriñ Touba yëpp, di ko ñaanal bokk jullit yëpp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu leen ziyaare nag, tey ñoo ngi fii ci Ndaamaatu ci kër Sëriñ Abibulaay Mbàkke moom Sëriñ Fàllu muy jëwriñ Touba ca kanam. Yàlla dogal nag mu am ay bokk yoo xam ne dañoo bokkoon ak ñoom toolu Sëriñ Touba bii di Touba ca kanam. Ñuy sàkku ci sëriñ bi mu dollu ci ñoom ñaan, sun borom dool leen yërmande ak njëggal, mboolem way dawlu yépp rek sun borom yërëm leen, jéggal leen. Waaye rawatina sunu bokk yi ñu àndaloon, ku mel ni sëriñ Seexuna Silla ak Baye Modou Jaxate, nga xam ne daaw ci lañ seen liggéey mat, ñu delluwaat ci seen borom, sun borom dollu ci ñoom yërmande ak njéggal. Waaye ci lu yàggul rek, Baye Ahmadul Xadim Jaxate doonoon mag mu baax moo xam ne pas-pasam ci sëriñ bi ak yitteem ak yéeneem mu ne su ko natt, mu dem ba dooleem jeex tàkk, waaye xolam ak yéeneem mu jox ko ndaw ñi ànd ak ñoom ngir liggéeyu Sëriñ Tuubaa biir Touba ca kanam bañ a laal suuf. Moom it ab liggéeyam mat, mu delluwaat ci boromam, ñuy sàkku sëriñ bi dolli ko ñaan, sun borom dolli ci moom yërmande ak njëgal. Waaye nag ci fan yi ñu weesu rek, ci lu yàggul dara, amaat keneen koo xam ne doonoon jàmbaari Sëriñ Tuubaa, doon ko am pas-pas, doon ko joxoon yitte liggéey bi, daan ci taxaw ci fànn yépp, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, jox ko dooleem, xalaatam ak yitteem, muy Sëriñ Modou Mamoun Gadiaga, nekkoon ki daan denc wala nekkoon kiy saytu bépp koppar buy dugg ci Touba ca kanam ak buy génn, muy commission des finances. Yor na ko ñaari yoon, lépp di rafet ba bi muy dem moom la yóbbaale. Tey nag nu ñëwoon ci Sëriñ Abibulaay Mbàkke, ginnaaw boo xamee ne waa Bichri TV dañu ànd ak waa diaspora bi ci njiitul Sëriñ Seexuna Lo bu Ngaabu, ànd ko ak Sëriñ Modou Diouf mi jiite sous commission communication, waaye ànd ko ak Sëriñ Moustapha Mbaye mi président commission communication, ànd ko ak waa Touba ca kanam ci ñu war a ànd ak ñoom ay liggéey ci Touba ca kanam. Mu am nag bis bu ñu jagleel sunu way dawlu yooyu, rawatina ki ci mujj muy Sëriñ Modou Mamoun Gadiaga. Tey lañ ko war a amal. Nu bëggoon nag bala ñuy tàmbali ñaan.
Billahi min shaytaan rajim, inni u'iizuha bika rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika an yahdurun. Rabbi yassir wa la tu'assir. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokki taalib yi, mbokki jullit yi, Sëriñ Mbay, ñu ngi jël nuyu bi teg sa loxo nga jàttali ñu ko ci mboolem jamono ñu bokk ci Touba Ca Kanam ñëpp. Ñuy wax ci turu Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy jëwriñ liggéey bi, te ñu wuutu ko ci barab bi ngir nekkal ko fi, donte mënuñu ko, ak sunu kilifa bopp Alaaji Sëriñ Tàkko mu Cheikh Amadou Fadal mi nga xam ne mooy ambassadeur du Sénégal, sa ambassadeur Touba Ca Kanam, ak su jëwriñu liggéey bi mu Cheikh Abdou Lahad mu Cheikh Abibou, Sëriñ Abdou Fatah Guèye mi nga xam ne mooy président bi, ak ñeneen ñi xam ñoo seq liggéey bi yëpp.
Rawatina waa diaspora bi nga xam ne Sëñ Seexuna Lo moo nekk foofa, ak yéen ñi nga xam yéen communication ak massification ak santé ak lépp rek, kenn ak kenn ku ne man lañ ne ba nga xam ne ñu ngi leen nuyu kenn seen tur seen sant, di nuyu waa àdduna sépp nag ci turu ñi nga xam ne liggéey Sëñ Tuubaa bi te xëy ci bokk. Ndax Touba Ca Kanam du ab daayira, du fédération, du lenn, ay taalib. Loolu mooy Touba Ca Kanam. Bu loolu wéyee, ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, di fàttaliku ay jàmbaar yi fi nekkoon yoo xam ne dañoo àndoon ñu liggéey bi, ñu woote woon ci pas-pas, ñu fekk wuy suñu pas-pas, ànd ñuy liggéey Sëñ Tuubaa bi. Lu ñu nax nag xandeer xandoor bu demee ci waar wàcc na. Kon ñoom dañoo daan ci waar rek liggéey Sëñ Tuubaa ba faatu moom, alhamdulilah rabbil alamin. Loolu moom Yàlla nañu Yàlla fa cat rek li ñu wax. Ñu tàmbali ñi nga xam ñoo njëkk a nekk shahid laa ko mën a tuddee, nga ci xare lislaam tax nga jóg nga faatu ca, kooku ci boppam dañoo ñaar la ñoo def, muy Sëñ Seexuna Sylla ak su Baay Modou Jaxate, ñoom xam ne ñoo ci kàmb ko bi ñu liggéey foofu rek la Sëñ Muntaxa waxoon, ñëpp dégg nañ ko ci ñoom. Rek xam ne Sëñ Tuubaa lu liggéey te dem nañ ci waar yi. Beneen bi, sëñ bu jàmbaar ko xam ne Sëñ Abdou Khadim Jaxate, nga xam ne ñëpp xam nañ taxawaayam, doomi soxna, borom xam-xam, di ko xam ne foo ko soññee, ndax foo gisee xam ne murit ngi, ndax comportement ak waxam ci ak yàq dem ci liggéey bi, bokk ñu modification, waaye secteur yëpp daanaka bu ne Abdou Khadim dugg na ca, sonn ci lool. Ba mujj bi nga xam ne moo wàcc ba ki dem ba rajaay, muy sëñ Modou Mamoun Gadiaga, moom laa jëkk xam man ci Touba Ca Kanam sax, ñoo xam ne moo ko xam 1973 woon, nekkoon ci sama kër kilifa Cheikh Moustapha moom sëñ Fadilou ci Sam Yebal, maa ko xamee woon 1973. Du benn bis nekkoon ak magam Soxna Awa Gadiaga, ñu ñaan Yàlla gën ko yàggal, gën ko yokk wér, ndax mu doon jàmbaar, jigéen jàmbaar joo xam ne taxawaayu góor la taxaw. Ku ne seere na, gis nañ bis ba bi si Maamun wàccee liggéey la fa teere. Maamun ci boppam, li ñu xam ci moom ak taalibe la, doomi murit la. Mooy itam doon na doomi murit, waaye doon murit gën nag. Sama baay murit la, sama maam murit la, waaye man murit la moo gën a wóor, ndax baay bu baax, maam ju baax mu départ la, fondation la, lépp solo mooy si jëf bopp. Kon Maamun dañuy wax ne ñu seere sëriñ sunu Borom subhaanahu wa taala, xam ne Maamun moom taalibe Sëriñ Tuubaa la woon, ku bëggoon sëriñ bi la woon. Sëriñ Faliilu moo doon buntam ci Sëriñ Tuubaa, waaye Cheikh Moustapha Faliilu moo doon jëwriñam ci liggéey bi. Ba ma xamee ba bis bi wàcc liggéey, kanam gi nga xamoon ci Maamun daa xam ci moom, ndax foo ko fa sa fekk rek bitim réew, Gabon, nga dem Amérique, États-Unis Amérique, Amérique nekkoon na fa, nay bokk ci njiit yi fu mu toll, ci njiit yi liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax mbirum sëriñ bi pas-pas la. Dañuy wax toujours ne Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moo jiite, mooy Baabul Muridiina, njëkkul jébbalu sëriñ bi. Lan moo ko may? Pas-pas ko may. Fa mu amoon, fa mu àggoon, koo xamee ne la Cheikh Ibra la ko Sëriñ Tuubaa jaraloon, ku mu ko jaral Sëriñ Tuubaa defal leen doo Cheikh Ibra. Waaye nag jaral moo jafe, ndax koo xam ne mos a digg ndigal day soog ju farata, ndigal moo ko dàqal ak lekk, dàq ko naan, dàq ko li bànneexu ci àdduna. Kooku kon naq naa jot. Ku jébbalu Sëriñ Tuubaa 28 wala fanweer leen. Kon ni ñuy góorgóorlu di rey pas-pas Cheikh Ibra rek. Waaye maam ndaw la woon, demee ndaw itam, ndax waaye nag demul ndaw, ndax gudd fan nekku ci at yu bari, gudd fan mi ngi ci jëf ju bari ak jëf ju rafet. Soxna Jaara rahmatullah, fanweer ñu bari bëtu leen maam, ndax fanweer at ñett kenn mu ci dem maam yi kenn daanaka, waaye pas-pasam moo tax mu jëkk ñu jëkk ñëpp. Kon pas-pas maanaam góorgóorlu te xam ne aw yoon a ngi nii, ñëpp dañ ci aw, góorgóorlu ba ëllëg si bu ñu fi bàyyeekoo bu waaye maam koo xam xam ne bi la tax man day naa réunion yi bari bu ma saa ñëw, su ma teewee du ma loo wax ndax ndigal la wala du ndigal. Su ma ne ndigal la, man suñu ma joxe ndigal sax naam, waaye bi suñ amul jëf rek. Su ma ko nee ndigal nag, mu ne ko am naa ci xalaat. Noonu laa doxee ñun ñëpp xam ngeen ko. Seer nañ ko keroog bu ñu nee ndab yu naan togg ay añam yoo xam ne ñi ñëpp ñu bari ci nga añee ci moom. Te loolu lépp ngir dab bànneexu liggéey bi Sëñ Tuubaa la ci jublu woon. Kon Yàlla na ko Sëñ Tuubaa wan boppam. Te lu mu rëcc lu ne ci àdduna. Te Yàlla teg loxoom ci ak njabootam. Te yéen ñi ci bàyyi itam ak ñun ñi fi bàyyi koon, Yàlla bàyyi ñu ba ci kanam, ba liggéey bi ñu yóbbu ko foo xam ne ëllëg si biir dana weesu yàqu. Sëñ Tuubaa nangu suñu jëf te nëbbuñu suñu jëf. Loolu maa ko ñaan fu ma toll, tey musu seytaane dina ko musuwaaleel. Tey ñaan subhaanahu wa taala ànd bi ñu ànd te Yàlla rek tax ñu ànd ko, jëmmi Sëñ Tuubaa rek tax ànd ko.
Kenn àndu ci ñun ngir ñu jox ko dara, waaye li ànd yéen moo ëpp solo dara mooy pas-pas ak bëgg Sëñ Tuubaa, ak bëgg Sëñ Tuubaa fayuñu ci. Loolu rek mooy xërëf bi nga xam ne mooy moom Touba Ca Kanam jublu ngir am ko. Kon Yàlla ñu ci suñu Borom dimbale, te su nangoo jëf ji Yàlla ñu ko nëbb. Ay nit bu ñu àndee fekkee bokkuñu fu ñu gënee àdduna, bokkuñu fu ñu yarundoo, il faut que ay ngeen di am seen diggante, waaye yooyu yëpp ak cant la. Ndax yoon lislaam sax dañuy wax ne maanaam wuute mbir te taxul lislaam yàqu. Li ëpp solo mooy gaas yi, maanaam bànqaas kii bi nu tuddati, datt garab gi benn la, ay bànqaas rek fi ne garab ak garab, ab garab meññee, bànqaas bi di jëm penk, bi jëm sow, bi jëm nangam, waaye lépp lépp mu ngi datt bi moom. Datt bi mooy li ñu bëgg. Waaw, li ñuy wax front yi ak usul bi. Usul bi mooy cosaan garab gi, waaye front yi mooy bànqaas yi nga xam ne moom bu tasaaru tim du lépp ci garab gi lay meññ ko, moo ko jox énergie bi muy dundee. Kon énergie mooy Sëñ Tuubaa te moo ñu boole ci ñëpp. Kon suñu mbay di bi nga dem ci kii rek ñu waxoon ne daanaka jërëtu wax, waaye ñu ñaan sa télévision bi nga xam ne mooy Bichri TV, nga xam ne ñu ngi ko seetaan ci jamono àdduna sépp mi ngi wër, Yàlla turu yu borom, ndax Bichri ci boppam secret la, rajo ba ko wax tax a jóg. Dañuy wax ne at mi nga xamee ci Sëñ Fallu yu gën a àdduna, ci la taalib ma Bichri, ci bis bi mu gën a àdduna sax ci la Sëñ Tuubaa taalib ma fàtte Bichri. Kon Bichri TV Yàlla na nekk mbégteem te ma fàtte Bichri nekk caabi mbégte, te Yàlla dimbali nañ ci. Yow nag sant nañ la baax, suñu sant bopp xëy na gisee bëriwul baax, waaye say kàddu, sa taxawaay, sa bëgg Sëñ Tuubaa, man maa ngi ko seere te Yàlla tax. Loolu laa xam ci yow. Di seere sama ki nga xam ne moom kan la ci man, Moustapha. Carte bi ma njëkk jënd ci carte Touba Ca Kanam, booba sax amagu Touba Ca Kanam, dañ ko tudd nii rek, waaye kenn defagu ci dara. Moom moo jël ab carte numéro 44, ma ñëw place am jaar fa, mu ñëw daggal naa carte, ma ne ko carte ba ma daggal, mu ne ma lii, ma ko ne suñu ay daayira yu du ci bokk, ndax damaa xamul yi. Mu ne ma ah kay, damaa xam lu jëm Sëñ Tuubaa la, te yow Sëñ Tuubaa rek la ñor. Ma ne ko ma xool, jox ma carte, ma ko ah waa lii moom yéeme na di 44 Abi Mbàkke, Abi Mbàkke 44 la, Bamba 44 la. Muy carte ba njëkk jënd, moom Moussa bi moo ko jënd, moo ko jëndal, jox ne jox ma xaalis, ma ko déet, yow kay gaa yaa def lii, mu ne ma déet, moom kay dama gaa ñu liggéey Sëñ Tuubaa moom fu ma fekk yow daa dëggal, ndax xam naa lu jëm Sëñ Tuubaa yaa ngi ci bokk. Di sant Yàlla ci loolu baax, di sant nag Touba Ca Kanam ci tàmbale ci ñi njëkk ñi ba ci mujj ak ku ci bañ a dugg rek, góor jigéen ma nga ndaw, jël nuyoo sant yi ak jigéen ñi jox ko teg ko ci loxo soxna su bàjjen soxna Bintu, Yàlla na ko fi sama borom yàggal te jàppale ko, moo ñu ànd liggéey bi yëpp, sama borom defal leen ndam ci liggéey bi ñooy itam, ndax kenn mënu leen ci liggéey bi.